Salaamaaleykum àdduna, salaamaaleykum Sénégal, ni ñu koy faral defee saa su ne bu leen di jotee. Tubaarkàlla, ñu nekkoon nag ci dallu, dallu mën naa ni dallu, ndax dallu laa ko tuddee, ndax tubaarkàlla xam nga télévision Futurs Médias day bërëb boo xam ni am na yu bu amee ci réew mi rek, ndeysaan dañuy jël yëpp rek teg ci wet gi, ciblé loolu nekk ca. Ndeysaan ñu nekkoon ci li nga xam ne moom moo di màggalu Sëriñ Bamba gi. Tubaarkàlla ñu gis direct yi ci télévision Futurs Médias def déplacé wu dem Touba, équipe bi tubaarkàlla ñëpp ñu jaajëfal leen, ñaanal leen ci barke Serigne Bamba, yàlla na leen suñu borom taxaw ci barke yonent Yàlla Muhammad. Gis nañ nin taxawoo màggal gi, gis nañ nin ko gàttandoo, gis nañ nin ko gungee. Tubaarkàlla looloo waraloon nu nit xam nga rek nu nekkoon ci liggéey beeg yooyu. Tubaarkàlla daal dina nan dallu, nan dallu tuuti ba màggal gi lépp jàll. Tubaarkàlla ñu soog a dikkaat nag jàkkaarloo ko askan wi, kaf ak ñoom, faw ak ñoom, ree ak ñoom, comme nin ko daan defee altine bu jot ak ajjuma bu jot. Tey di altine ñu démarré tey. Tey ñu nuyu leen, ñaanal leen kullu kilifa aada, ñu ñaanal ko ci barke yonent Yàlla Muhammad. Kilifay diine ñu jox leen seen wàccuwaay. Waaw, sukk ak sunuy woom nin koy defee saa su ne, daw ba ci ñoom, bërëngu raam, ziyaar leen, ñaanal leen. Ndax damay faral di wax naan réew mi tubaarkàlla ñoom ñooy reen yi. Waaw, ñoom ñooy reen yi. Réew mi garab la, waaye tubaarkàlla kilifay diine yi fi ne ñoom ñooy reen yi. Ñoom ñoo gàddu lépp réew mi. Waaw, ndax nag ñoom lan fi yaakaar, Njaay. Ndax nag tubaarkàlla dama ni ab liñ naan mag jar naa bàyyi cim réew. Waaye nun kilifa diine yi, waaw, ñun ñooy suñuy wéeruwaay. Ñun ñoom rek la ñu am. Boo nee Sénégal ne waa kër Serigne Bamba, waa kër Cheikh na Cheikh Sadbu, waa kër Maam Limaamu Laay, waa kër Bukunta Njaasaan, ndeysaan, waa kër Baye Ñas. Nee naa la Sénégal li fi am, Njaay, amul fenn. Moo tax jàmm rek a fi am. Boo fi nekkee di ñaan musiba ak di kërëb kërëb, lépp sa kaw rek lay yem, yow ci yow képp lay yem. Waaye jàmm dong nga fi am. Jàmm dong nga fi am.
Kese rek.
Ñi tëdd ci lalu hôpital yi, tubaarkàlla, ñu ñaanal leen suñu borom yëkkati leen ci barke yonent bi. Ñi nga xam ne caabi di leen a féete gannaaw it, ñu ñaanal leen suñu borom delloowaat leen ci seenu njaboot. Ne kenn ku ne loolu ngay ñaan Yàlla. Ñi nga xam ne bii ne tubaarkàlla dañoo nekk ci bitim réew, ñu ñaanal leen, Yàlla na leen suñu borom taxawu foofu nu ne ba leen fay wut, Yàlla nañ ko am ba mën a dellusiwaat ci seenu njaboot, teral leen ci barke yonent Yàlla Muhammad. Ndax nag Njaay, ñenn ca bitim réew, lu nu am ci réew mi leen koy indi. Lu nu am ci réew mi leen koy indi, investir ko ci réew mi. Kon dafa jaadu nag réew mi di leen bàyyi xel.
Mënta ñàkk.
Dafa jaadu réew mi di leen bàyyi xel.
Mënta ñàkk.
Ndax bu dara yëngoo ci kër, ka ñuy njëkk a xalaat mooy Moodu Moodu ba nekk àll. Nan ko woo.
Ndeysaan.
Kon Njaay, ñoonu dafa jaadu ñu ñaanal leen, jox leen seen wàccuwaay.
Ndeysaan.
Ndax dégg gis na ma.
Ci lu wér.
Njaay, dafa am tubaarkàlla ñoo xam ne ñu ngi ci réew mi te léeg-léeg dañ leen di fàtte. Te nu war leen di bàyyi xel ñoom it, di leen ñaanal. Te la tax ma ne di leen ñaanal, daf ko xam. Muy jànq yi nga xam ne dañuy liggéey ci biir kër yi.
Ndeysaan. Oh.
Xam nga gars yi léeg-léeg dañ leen di fàtte.
Loolu nga wax poids la.
Te ñu leen di woowee mbindaan. Njaay, ñooñu man du may toog ba mu yàgg sax dégg ku wax dara ba tudd leen.
Bariwut.
Te pourtant day aka ñoo jara ñaanal. Ndax jigéen lañ ñoo xam ne bii ne bu leen neexoon tey sol seenub jiing wala seenub mini.
Di def naka sa
gàttal ba mu gàtt, di def naka sa dul noonu. Waaye dañ ni déedéet. Bañu ñu fóot. Bañu ñu paase. Bañu ñu fobeere. Lépp ngir daan seen doole, am lu leen lew doom. Njaay, alal ju lew daa neex ci poos wala ca lafu sër. Njaay, alal ju lewul, kooku ganuk nit ku wérul la. Maanaam buy ñëw du tàggoo, buy dem du tàggoo. Yàlla nañ Yàlla may lu lew.
Amin ya rabbi.
Yàlla nañ Yàlla may lu lew.
Amin ya rabbi.
Ba nu mën koo muurloo.
Amin.
Ndax ku sañoon ku ne la ngay jox sag njaboot day lew doom. Sag njaboot buñ ko lekkee xam ne kat lii nuy lekk, waaw, seen bàyyi da koo liggéey mu lew. Yàlla na ko suñu borom defal.
Amin, amin ya rabbi.
Yàlla na Yàlla dolli jàmm ci réew mi. Tubaarkàlla, ndax xam nga mënta ñàkk nag, comme dañoo jóge màggal.
Waaw.
Il fallait que nu nuyoo, ñaanal xalif général kullu murit, Muntaxa, mu yàgg fi lool te ànd ak wér.
Amin ya rabbi.
Ci barke Sëriñ Bamba. Ña ngay jub la nga xam ne mooy gàmmu. Tiwaawan a ngay waajal. Ngumbaa ngay waajal.
Waaw, waaw.
Ndara ngay waajal. Ba Tuubaa sax it ña ngay waajal.
Waaw, waaw, waaw.
Ñëpp a ngay waajal màggal gaa gàmmu, Njaay. Njaay, xam nga ni may def. Xam nga tey noonu nuyoo bi dama koo xaw a xëcc tuuti.
Waaw, mënta ñàkk.
Waaye du tee comme jàll nañ ci li nga xam ni mooy màggal.
Waaw.
Hadj Mansour Mbaye demoon na Tiwaawan, demoon na Touba. Du ñàkk moom mu jox nit ñi ay wàccuwaay, jox leen ay cant ak ay ngërëm yu jóge ci sëñ ba.
Mbooloo mi, ndeysaan, ci dëgg-dëgg sama yaram daw na. Père Hadj Mansour tey Ci dëgg dafa génn ci pantalon ak chemise.
Ndeysaan.
Te dañ maa delloo samay 20 ans. Gannaaw bu mu la nuyoo, nuyu suñu invité bi.
Ndeysaan, waaw.
Ci dëgg-dëgg nuyu téléspectateur yi nga xamante ni ñooy seetaan. Ndeysaan, di jiital nuyoo bi ki nga xamante ni moo fi teewal Xaadim Moustapha, borom biraa suman baari sëdi biraa suman yu baari su buntaqi man baari suman.
Ndeysaan.
Muy kan? Ci digg sëñ Muntaxa, sëñ Basiru baayam. Ak kan? Ndeysaan, Xaadim Moustapha. Di jógee foofu ñëw ci bëkk rek dara maan arab loo kumal caam. Ci digg-digg, waaye bala maa xuus foofu damay ndokkal sëñ Muntaxa ci màggal gi ñu génn. Def nañ ko ci bismillahi rahmaani rahim, egg ci alhamdulilah Waaye di nuyu ki nga xamante ni moo fi teewal Seydi Hadj Malick.
rabbil alamin. Ndeysaan.
Ki nga xamante ni moo fi teewal sëñ Cheikh Tidiane Sy. Ci dëgg-dëgg di sëriñ Babacar Sy Mansour. Bëkk rek Dramane. Moom la ci dëgg-dëgg la alaaj Sàmm Jamre Sàmm waxoon.
Way waaw, way ko.
Daane leele nu waalu géy naa ko daan.
Ndeysaan.
Wi Bakari dara man aram loo kumba caame mbañ penda faate penda buguma penda.
Déggal, déggal, déggal. Way ko ca kaw.
Bakari dara man.
Eh way. Yow yokkal tuuti.
Ak loo
Ndeysaan.
Mbañ penda faate penda buguma penda xar Yàlla buguma.
Ndeysaan. Ah, Vieux Diouf, jërëjëf. Yàlla na Yàlla defal jàmm. Vieux, danaa la may terrain ca Lac Rose.
Ah cam, maa ngi ko bëggoon a wax, waaye père, ci dëgg-dëgg da nga ciy jiitu. Dina bëgg laa woon rek, fàttewuñ la benn yoon. Waaye nag leen rek ma naqari te dinaa ko kaat ci digg télé bu lu tax du teg sama clip.
Du teg sa waaw.
Loolu moom ci dëgg-dëgg lu ma naqari la lool.
Vieux.
Waaw.
Vieux, clip bu Njaay.
Man xaw ma lu tax rek Vieux dafa am problème ak sama clip. Dama koy wax de, Youssou Ndour yaa ngi koy dégg. Vieux dafa mel ni ci dëgg-dëgg dafa xuloo ak sama clip. Mala boog danga ko jàpp fi comédien damay xuloo nag. Di nuyu ki nga xamante ni waa kër Ahlu Bayti Laay.
Billaay.
Di ñu nuyoo bi di ko teg ci ki nga xamante ni mooy sëñ Libaas Laay.
Libaas Laay, ndeysaan.
Libaas sama photographe bu mag boobu.
Libaas, ndeysaan.
Ci dëgg-dëgg mu tegal ma ko ci loxo sax Omar Laay. Omar Laay joxal ma ko ki nga xamante ni ci dëgg-dëgg mooy Baab Laay Thiaw Laay, xalif général kulu Laay.
Ndeysaan.
Di ñaan mu yàgg fi lool.
Billaay wallaay.
Waaye di dem Kaolack.
Kaolack ndangaan.
Di jaar xalifa ba. Ci dëgg-dëgg di nuyoo, jël nuyoo bi teg ko ci loxo Baye Sis ko dog layaan. Ah, kookoy chéri Sall la zoli. Ndeysaan, Baye Amina. Ndeysaan, ñu yàgg fi lool te wér.
Amiin waay.
Abe Benjamin Ndiaye.
Abba Benjamin.
Ci dëgg-dëgg bër Sénégal réewum jàmm la.
Réewum jàmm la.
Te jàmm rek a fi na.
Jàmm dong nga fi ay.
Waaye nag per Muy jaaree côté Tivaouane noonu jëm Ndar.
Njaay. Jëm Ndar.
Di nuyu ki nga xamante ni mooy si Abdou Karim Diop borom Paal.
Borom Paal.
Abdou Diop, Abdou Karim Diop borom Paal. Ak kan? Ndeysaan, ki nga xamante ni mooy social bu mag ba di Ousmane Sakal Dieng. Ki nga xamante ni mooy champion du monde Scrabble bu mag ba. Waaye nag ci dëgg-dëgg di dem Nioro. Di nuyu ki nga xamante ni mooy sunu honorable député, sunu yaay ju baax ja. Ah, Jéema Njaay Ba.
Maxtaar Ba, sama xarit baa nga.
Ak Matar Ba.
Maxtaar Ba colonel.
Ndeysaan, ak Jiim Momad Ba. Ndeysaan, ci dëgg-dëgg Séeru mi Njaay. Waaye nag ci dëgg-dëgg kenn du président Jammeh Dansokho. Ndeysaan, ci dëgg-dëgg Séeru Kuma Sow. Waaye per Damay bañ a xaabaabal, waaye Jammeh Dansokho moo ma sagal.
Njaay. Waaw.
Jammeh Dansokho moo ma teral. Jammeh Dansokho moo ma suturaal.
Ndeysaan.
Ci dëgg-dëgg Jammeh Dansokho moo ma dooleel.
Ndeysaan.
Ci dëgg-dëgg Jammeh Dansokho, Jammeh Dansokho, Jammeh Dansokho, lu ma bëgg a wax ci moom lépp xajul ci jaro bi. Yàlla nu fan.
Ndeysaan, déggal, déggal la Vieux teg ca suuf. Vieux, lii lu pël la wala wolof? Lii bu pël la wala wolof? Bu pël la, bu pël la.
Alaaji Tahirou Sarr a jaaraama.
Ban.
Sehilaaɓe fulɓe salmini on. Ndeysaan.
O Alaaji Jabi Dansoko jaaraama.
Vieux bi nga teg, yow da ngay teg vieux, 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 léegi arrêté la. Vieux, am nga bu kii, am nga bu mandeng, mandeng. Amoo bu mandeng nga tegal na ko kora mandeng, nu dem côté Goudomp, jaar côté Jululu. Ca sunu mbokki mandeng yaag saraxulle ñegre ba fangi tingle mamulu e angi Noon toqul baay.
naamu. Wala waaw.
Tey nu am gan. Tubaarkàlla, ndax xam nga surtout mu tufaan te jama borom ko ko yàgg ko ne ca daw mi. Day wax naan picc balaa ñor dëgg tànk yi xam.
Dëgg la.
Njaay, benn waay nee na ma: Per, ma ne ko naam, mu ne ma sàcc bi daa dem ci kër dëmm yi di sàcc, àgg fekk ñu tëj bunt bi, mu ne na yër pour xool ba xam am na ku ne ci biiram de, day yër rek ñu muucu bët bi. Ma ne ko non, booy bi moo aay. Ah, déggal lool. Demal dem Njaay, aca Njaay.
A jarabi yo, a jarabi yo.
Ndeysaan.
A jarabi yo, a jarabi yo. Yeke ya fanema, imaye jarabi ma ɲewo.
Ndeysaan. Ewaay. Ay, cugulu ba ñu ñëw fula jire.
Yeke ya fanema, imaye jarabi ma ɲewo.
Bambara ba. Saraxule ba. Suli ba waay fii ñu yaa ngi nii.
Ate jarabi du sumaya.
Ewaay.
Chéri, ate jarabi du gana. Nana dina wana no fela. Jarabi ma ɲewo. Ate dina wana no fela. Jarabi ma ɲewo. Mana bila suma de mata darafe. Ita kele mama.
Jarabi ye. Ah, jarabi yo. Ah, jarabi yo.
Ah, jarabi yo.
Jarabi fu ngela ma ne tukuba. Yagli bomba tinga ma wo tinga wo fenge nya.
Jarabi wa sumaya.
Njaay Filiba.
Naamu.
Ñiŋ lu bangun ye ciblo. Akili bungulo ñilo. Fili bulo.
Aye. Eromba, eromba, ero, eromba, ma eromba, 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 ero, eromba, ma eromba, ero.
Vieux, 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 kontaan nañ ci yow, bég nañ ci yow. Lii lépp bëgg terrain rek. Waaye may naa la Lac Rose ca 300 mètres carrés ya ma am ca Lac Rose, may naa la 150 yi. Vieux, may naa la 150 mètres carrés ca Lac Rose.
Mais père.
Waaw.
Sa copain Pocho mu ngi lay nuyu.
Pocho.
Waaw, waaw, depuis, depuis, mu nga
Mi ngi Mali. Mi ngi Mali.
Waaw, waaw.
Pocho mi ngi Mali. Kooku duma wax sax fa mu bokk, nan noppi rek, nan bàyyi noonu.
Ayewo Maliba de la.
Ndeysaan.
Ne wita bo Maliba de la. Ngoni fo jali banga Maliba de la. Gitari fo jali be Maliba de la. Tama fo jali banga Maliba de la. Ne wita bo Maliba nina.
Oh.
Tey Mali kontaan nañu. Pocho, Pocho, nuyu nañ la. Moom Sénégal ko fa yóbbu, représenté réew mi. Tubaarkàlla, moo tax la gendarmerie nationale, ñu leen di bàyyi xel bu baax a baax, di leen ñaanal ci barke Yonent bi. Tubaarkàlla, police nationale. Tubaarkàlla, ñoom it ñu ñaanal leen, jox leen seen wàccuwaay, ndax nag ñoom ñooñu fi ne. Sapeur pompier, eaux et forêt, douanier. Tubaarkàlla, ñoom ñëpp nu ñaanal leen, jox leen seen wàccuwaay. Ndax nag am nañ njariñ ci réew mi lool. Ñu am nañ njariñ ci réew mi lool, wax dëgg Yàlla. Tey nag nu am gan Njaay. Tubaarkàlla, muy ndaanaan bu mag. Tubaarkàlla, musique bu Sénégal nu xam ko ci.
Père.
Waaw Njaay.
Ci dëgg-dëgg boo ne Mafary, ndeysaan, dafa rampe ci wéy. L'enfant chéri de Parcelles Assainies. L'enfant chéri de Nord Foire. L'enfant chéri de Ouest Foire. Ci dëgg-dëgg bu yàggul mu génne ndeysaan sigal bu bees ànd kokkaan. Ndaanaan bu mag bi. Chéri Mor Mané. Ku yaay moo Mané. Ndeysaan suñu yaay yu baax ma ndara baaba di gorom. Moom dama sëy ci dëgg-dëgg ñu génne son bu am solo. Ci may Mafary.
Doomi Tiwaawan ji. Tubaarkàlla, réew mu am Sénégal ko ci gënal, waaye dëkk mu amit Tiwaawan a ko ci gënal. Mafary, ñu nuyu la, jox la sa wàccuwaay. Mafary, lan ngay nuyoo réew mi? Àdduna sépp a ngi lay seet.
Otoraane bu jibi gaar day korna.
Waaw, waaw.
Ah, asalaamaaleykum, maa ngi nuyu Sénégal yëpp. Di nuyu auditeurs TFM bi yëpp. Vraiment di kontaan aussi si invitation bi, di ko rafetlu trop. Waaw, di wax ñu ngi nuyuwaat encore une fois Sénégalais yëpp, ku nekk sa tur ak sa sant, ku ne ñu ngi lay fekk fa nga toog ne la jàpp sa loxo. Et puis di kontaan ñëw fekk si gi ma la fekk si Ndiaye, yow suma frère, di nit ku baax.
Wér na.
Même père, yow it nit ku baax nga, ku may daaneel nga aussi. Vraiment kontaan naa trop ci invitation bi.
Jërëjëf.
Merci.
Bégg nañu. Ana lan ngay nuyoo, ana lan ngay nuyoo Sénégal ban xam ne kii mooy Mafary?
Waaw, doomi géwél de moom du réer.
Ah waaw.
Te nag nee nañ oto bu jubee gaar.
Day korne pepe
Waaw.
Dëgg neexul.
Aca nu xool.
Fayo ñaalo gëy naa ko daan jël.
Eh bum.
Fasu naar góor yi takk nañu leen. Ah, ku mën dawal, ku mënul tee nga toog. Man de way naa leen. Waaw.
Ndeysaan.
Ana ñi bëgg Serigne Touba, dañuy màggali Touba, waaw. Baay Faal yi yëngu leen ma waay. Serigne Mountakha Mbacké mi may bëgg a way, l'islam am na ndam.
Piir.
Te ba mu amee ndam yàgg na lool. Balay sa gure Serigne Mbacké maaram.
Ah.
Maama suwaalo nawel. Serigne Touba di maanaam gi ku dem duy ko sóobu ne mes su génnee xam boromam. Maami gaynde Fatma borom naawel.
Eh waay Samba. Njaay ma fëree ngoog. Tubaarkàlla, baat ba neex lool. Nee naa la Njaay. Réew mi yàlla na fi Yàlla dolli jàmm.
Amin ya rabbi.
Nu jógee màggal. Tubaarkàlla, benn waaye nee na ma per, ma ne ko naam, mu ne ma màggaluk Sëriñ Bamba gi daa waroon di am weer wu ne.
Bay baab jaral moom jaral ko jooy.
Ba mu jaral koy jooy. Waaw, bi may jot téléphone, jooy yu métti la doon jooy, ne ma per, damaa bëgg bu ngeen toogee ci télé bi ngeen dimbali ma, ngeen lancé appel ba màggal gi muy am ba muy am par weer. Ma ne ko waaye est-ce que ñay génne seen poche di def ñoom bu boobaa ndax daan ko fekkee?
Kon tamit nga gis de sëñ bi mel noonu de, kon tamit saa su ne ma koy fekk. Ah oui, saa su ne dañ koy mën.
Njaay, tubaarkàlla daal, Mafary, ñu nuyu la bu baax a baax. Yaa ngi ci télévision Futurs Médias. Nee naa leen nun suñu émission nun pour bégal nit ñi rek la. Defu nuy tem. Nu fi di yeddaate wala di def naka sudul noonu. Nun daal dañuy dajjee. Dañuy dajjee. Fexe nu nit ñi kontaanee, fexe nu nit ñi bégee. Ndax na ma koy faral di waxee, tubaarkàlla, nit day xëy dem wuti. Tubaarkàlla, wàññi ko di dem këram, dëkk bi naqari trop. Bu àggee këram ndeysaan day stressé wu, bopp ba day tëju. Te kooku jaadu na bu toogee jàkkaarloo ñun, bu ko soxnaam tegalee boolu reer, nu mën di ko waxtaanal muy kaf di ree ba reer reer ba.
Ndeysaan. Te xam nga reetaan day reesal reer.
Ree dafa baax. Ree dafa baax ma fa. Waaw.
Man su ma lay seetaan damay kontaan, ndax xam nga lu tax? Wolof dane lu dëgg bu jugee ci xol, ci xol lay tàbbi.
Loolu leer na.
Man damay sant ne li ngay def dafa naturel ci yow.
Loolu wér na.
Te loolu nag xam naa ne Don la boo xam ne du loo fortaat.
Déggoo li ma la wax. Gis nga am njàng day bënn. Njaay, nit looy def taamoo ca gëm-gëm du dem. Benn góor nee na ma permané ko naam, mu ne ma nit boo dee jaay sax suuf, jal ko nii, jël par ay kopp di tibb di joxe, di ko jaay par kopp. Boo amee ngëm-ngëm ca jal boobee noonu, kopp yooyee noonu mën nga ci immeuble dawal ciy 4x4.
Déggal loolu yow.
Ndax dégg gis na ma. Ma ne ko loolooy àdduna, nit looy def da nga koy bëgg te gëm ko. Ndax nag ñiy toog di nu seetaan moomu nu leen, jënd ñu leen, fayunu leen. Moomu nu leen, jënd ñu leen, fayunu leen. Li ñuy def bu leen neexul dañuy jël commande, dañuy sappe, ñoo moom seen télé. Waaye lu jóge ci xol rek ca xol lay dem. Cheikh Al Mahfou Chérif Cheikh Aïdara, moom Cheikh Mohamed Fadel, moom Cheikh Mahfou, moom Cheikh na Cheikh Saddu, mu ziyaar ko, jox ko wàccuwaayam. Kookoy magi Chérif Alwali Maane Njaay, may caatum kër ga, mu nga ca ngumba di ma dégg. Cheikh Makhtar Diop, nu siyaar ko. Waa kër Sidi Aline Boy, nu siyaar leen. Waa kër sunu maam Serigne Aline Ba, nu siyaar leen, jox leen seen wàccuwaay. Njaay.
Ndeysaan.
Ma fari réew mi sunu réewa de, ñoo ko moom, noo ko mën a defaral sunu bopp.
Kenn mënu ci dara.
Yàlla nañ Yàlla musal nag ci pexam seytaane.
Amiin.
Ma ne ko yàlla nañ Yàlla musal ci pexam seytaane, baaxul. Léeg-léeg nga dégg ay wax yu sew sew yuy jàll ka faraj faraj di dugg. Yooyu bu jëmee kaw rek mën naa yàqum réew. Ñun loolay waral nun bu léeg-léeg affaire yi xawee kii nu génn. Fexe reetaan loo nit ñi, bégloo leen. Tubaarkàlla ba nit ñi fàttee affaire yi. Xam nga sàcc bi danay tëll ci kër gi. Néeg ba lëndëm lool, xool lu muy def, mu jaawale kontaagu lampe ba ak machine wal ba. Taal machine wal ba, dëkk bay
riir. Ay 4 heures du matin te naan kay wallu.
Ba daa kër ga génnee naan waa mbaar jàmm la, mu ne déedéet, damay wallu. Damay wallu la wax. Kon xam nga kooka.
Même sa sàcc boobu yërdu woon, bañ toj benn bët ba.
Nu muucu bët bi.
Dellu siwaat na.
Nu mu def?
Sàcc ba dellu siwaat na ci beneen kër. Xam nga dama la ko fàtte wax. Gis nga bi mu nee cirib dellu siwaat ci beneen kër gi, amul jom de.
Nu mu def?
Daa demaat fekk benn néeg, bi mu nee cirib ñu xam ne day yërdu, waa ji tegal ko benn ràbb.
Ràbb men.
Xam nga benn pat la.
Waaw.
Ba mu yërdu waa ji daana ko ci puxut, mu ne wuy sama ndey, patatina.
Patatina.
Loolu ko xamee patatina.
Oui, xam nga nu ñuy def nag. Comme ma fari defee ne di gan.
Waaw.
Xam nga nun fii rek la ñuy féete. Di tàngal gaa yi di ree bay bëgg a dee. Waaye ma fërit day wayal gaa yi, gaa yi di kontaan. Man damay bëgg vieux may nu clip bu ma fëri.
Waaw.
Bu ko defee mu play ba konu fecc ko. Xanaa loolu temps la.
Ndeysaan.
Waaw, vieux. Vieux may nu clip bu ma fëri wala 150 mètres carrés ma wàññi 50 nga am 100 rek. Waaw. Yow may naa la kër ca Lac Rose. Pied dans l'eau.
Père, da nga ko teel a wax. Da nga waroon a bàyyi rek.
Non, foog mun naa ko wax rek, garaawul.
Parce que vieux moom.
Non, amul problème, sunu waay la, garaawul. Même tabax ba sax, ciment beeg yooyu du am problème. Daan xool nun ko ci kii, naa ko jox benn 20 tonnes.
Naaw gis yu ko sow.
Benn 20 tonnes. Xam nga rek.
Xanaa ñu gis yu ko sow rek, garaawul.
Waaw, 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 waaw.
Yugo Sow moom borom baax.
Vieux nee na bëggul de. Ndax nee na bu ñuy dem dañ ko fi bàyyi. Bu ñuy dem dañ ko fi bàyyi.
Kan vieux?
Waaw. Nee na fu ñuy dem nun dañ ko fi bàyyi.
Ah, waa dëgg la nag, dëgg la.
Dañ ko fi bàyyi rek.
Nan koy yóbbu waay.
Da waaja sarse woon camion bu mburu mu wow jëm màggal ne day jaay.
Waaw.
Dem ba ci yoon wi taw bi sóob.
Te mbaaru ko.
Mburu ba tawte. Defub dank ca biir camion ba, mu yëkkati téléphone am woo benn xaritam ca Touba. Ne ko maa ngi nii ci yoon wi ñëw, mais damaa bëgg nga laajal ma ndax poñ sa dox na Touba.
Ma fere jógal.
Ma fari.
Bi yow, yow laa bëgg.
Yee yokkal.
Man la bëggee boo koy xool sax bu yoo romb na géej.
Xool naa ko, seet naa ba seet ko. Baby, yow yow laa bëgg.
Xool naa ko, gis naa ni sa xol bi man rek maa ci
Sama xol dafay neex.
Xol bu bëggee kontaan.
Dema ree ma di la reetaan.
Ma lay xool di kontaan.
Dema xool ma di la xool.
Chéri, yaa may reetaan loo.
Ndax xol su gisee kii mu bëgg kontaan. Gis bëgg Yàlla koy def si jaam.
Nit ba ci jikko lay doon, ba tax na ñaan ñu bëggante.
Wax ca lu baax gën. Xool naa la seet naa ba seet ko.
Chéri, yow laa bëgg.
Ni ma la bëggee boo koy xool sax.
Yoo romb na mbëggeel.
Man xool naa ko seet naa ba seet ko. Ah, chéri, bëgg naa la. Seet ko xool naa ba xool.
Ah, chéri, nopp naa la.
Yow kaay waay, yow ñëwal. Ah, chéri,
Man ñëw naa, maa ngi nii, nañu ànd def li ñu neex.
Yow buur la, bàyyi si Saliou, chéri Adama, naa la.
Man ñëw naa, maa ngi nii, nañu ànd def li ñu sax. Mbëggeel nii la, nii la, nii la, ah, sama xol yaa ma gënal nii. Yow du baax, bul man du neex, sama xol yaa ma gënal nii.
Kaay waay, yow ñëwal. Ah, chéri, wuyu ma.
Yow kaay waay, maa ngi nii, nañu ànd def li ñu neex. Saa yu ma yeewoo, maa ngi fexe nu ma lay bégalee. Ciy waaj, nan laa def ba nga kontaan.
Yow kaay waay,
Man ma ñëw.
Ah, chéri, jege ma.
Yow kaay waay.
Maa ngi nii, chéri, jege ma.
Ndiaye. Non, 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 ma fëri, ma fëri.
Waaw.
Ma fëri, ma fëri, ma fëri kaay, ma fëri. Ma fëri lii, lii ëpp naa.
Yo.
Su ma wéetee xalaat la, sama xol dafay neex.
Xol bu bëggee kontaan.
Dema ree ma di la reetaan.
Ma lay xool di kontaan.
Dema xool ma di la xool.
Chéri, yaa may reetaan loo.
Ndax xol su gisee kii mu bëgg kontaan. Gis bëgg Yàlla koy def si jaam.
Nit ba ci jikko lay doon, ba tax na ñaan ñu bëggante.
Wax ca lu baax gën.
Yow kaay waay, maa ngi nii, nañu ànd def lu neex. Saa yu ma yeewoo, maa ngi fexe nu ma lay bégalee. Cey waay, nan laay def ba nga kontaan?
Yow kaay waay,
Man ma ñëw.
Am jege ma.
Yow kaay waay,
maa ngi nii, chéri jege ma. Eh waay Samba. Non, gis nga Ndiaye.
Yaa jeex na.
Jeex na tàkk yàgg. Mais nag di sport baax na de. Li ma yëg sama ndigg li daa mel
ne temps dama ne ci forme de père.
Daa mel ne cumburug mbaa ma ne sama wet gi di wéq rek tépp tépp ji mel naay.
Ridd.
Rill kay. Non, sport baax na tubarkàlla. Mais ma fëri toj nga fi ah.
Waaw, mais bëggal sénégalais yi rek. Aussi di la wax ne père, li garaaw mooy vidéo bi fii lañ ko njëkk a découvrir.
Ah kay.
Demul benn télé.
Ah.
Clip bi dama say jot léegi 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 jubal si fii direct télé bi.
Maanaam Maanaam exclusivité bi daal ci Futurs Médias.
yaa ko njëkk a wane. Jeex na, yow laal nga ko.
Loolu moom mooy dëkk bi tàkk na kon. Ma ne ko loolu.
Exclusivité.
Est-ce que?
Exclusivité.
Est-ce que?
Exclusivité.
Non, jaay yooyu tubaab bul tax gaa yi ñu fekk nu fi waay. Bul tax waaye digg yi ñëw ci télé bi.
Kon naa kon noppi.
Njaay sàcc bi.
Waaw.
Benn booy. Demba. Vieux Diouf. Ma fëri. Paa bi day jaay fëgg jaay, mais bu wàccee ngoon wecc di muy def ci saak bi, saak bi daa bënn. Buy dox saak bi 100 francs yi day wadd nii di def rang nii topp ko. 100 francs yi ay rang lay def. Booy bi day topp ci gannaawam te naan i way for cent, i way foraat cent, i way for cent, i way foraat cent, i way for cent, foraat cent, i way for cent, foraat cent, i way for cent, foraat cent. Paa bi teg la ko un mois, boo àggee këram day fekk saak bi widd. Benn meer taseeg moom ne ko gone am na gone guy topp sa gannaaw par tàkkusaan de. Loo war dal mu for. Paa bi dem ci usine bi ñuy defaree lañset, commande dafa benn lañset bu ñuy jaayee 7500, 1500.
Laay laay la laa.
Xanaa lañset baa rëy.
Waay waay waay, rëy na.
Wala ma mën a meew rek.
Waa déedéet, la ngay meew oto attan ko.
Tombeeg jour boobu, tombeeg juste sàcc bi demoon ci coiffeur bi watu. Nel bu set wecc. Paa bi tey ko bën naat saak bi, jël 100 francs yi rangale dem ba ci angle bi taxaw ŋàbb lañset bi nii taxaw. Booy bi topp cent yi nii départ. E way for cent, e way foraat cent, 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 e way ne yor bopp ci angle rek paa bi daa xàcc lañset bi ne ko fii cent amu fi teg cent, e way tegaat cent, tegaat cent, teg cent, tegaat cent, teg cent. Noonu la ko jàppee ba tegaat lépp.
Mais père, si je me rappelle bien.
Foog nu bégal ma fëri.
Père.
Waaw.
Si je me rappelle bien.
Waaw, si tu te rappelles bien.
Bi may dem Paris.
Bi ngay dem Paris.
Maa ngi toog ak nag benn soxna séeréer.
Njaay.
Waaw.
Après ma nettali benn waay bu ma déggati. Non, man moo tax gis nga réew mi. Réew mi daal ku naan neexul da ngaa amul connexion.
Billahi.
Danaa la nettali waa ji dàq crochet ci àdduna ni mu def.
Ah.
Day football mais moo dàq crochet ci àdduna.
Maa ngi ñëw mais père. Ndaw si bi ñu ñëwee ba dugg ci avion bi. Heureusement maa ngi moom ñoo dend place.
Waaw.
Bi ñu toogee, mu ne ma garaana nga def? Ma ne ko maa ngi fi. Noo tudd? Ma ne ko man Ablaye laa tudd.
Ablaye.
Waaw. Ma ne ko yow nag noo tudd? Mu ne man Adja laa tudd. Adja laa tudd de. Ok. Fan nga jëm ni? Ma ne ko France laa jëm. Yàgg nga faa dem? Ma daan ko bii mooy sama ñeenteel yoon dem France de. Mu ne man de maa ngi fay soog a dem. Dama dem rek déposer ñu may ma visa. Ibi fa waxtaan. Père bi kay vol bi jógee. Xam nga bu demee ba plané, ba commencé plané ci kaw nii, gars yi dañuy jóg.
Waaw, jóg.
Nga gis hôtesse de l'air si hôtesse de l'air yi commencé jàll seen pousse-pousse yi di laaj lan nga bëgg. Ñii di joxe lekk geeg affaire yooyu. Bi ñëwee ba ci ndaw si, hôtesse bi daan ne ko bonsoir madame. Mu ne ko bonsoir. Mu ne ko que désirez-vous? Mu ne ko je dérange.
Eh waay Samba, mu ne ko
je dérange. Ndaw si naan ko j'ai pas compris. Mu ne ko non, je dérange. Mu ne ko non, tu déranges pas. Je dérange, je dérange là, je dérange.
Mu ne ko: non, tu déranges pas. Attends, maa ngi ñëwaat. Ndaw si daal di demaat, daal di wëññeeku, di laajaat ba yegsiwaat ci ñoom. Daan ne ko: madame, que désirez-vous? Mu ne ko: je dérange. Nekkate jus d'orange la bëggoon a wax.
Jus d'orange.
Waaw. Mu ne ko: je dérange. Loolu la ko doon wax.
Man de ni nga koy waxee sax maa nga naan waa ndaw si lan la bëgg a wax. Woo waa ji. Benn waay laa déglu ne waa ji nee na moom daa bàyyi football, bàyyi crochet. Moom bàyyi na di crochet ay nit quoi. Non, waa jooju xam naa nee naa ko ñun. Xam naa ñun ñu ñeme Yàlla la.
Daa meloon ni mbay cuun rek.
Waaye moom it xam naa ni waa jooju xaw ma fu mu ne di ma dégg, mais ku ñeme Yàlla la. Ndax nee na li tax mu bàyyi football di crocheter, da cee am ay problème, amati ko ci, amati ko ci, amati ko ci, amati ko ci, amati ko ci. Laaj mu problème yi mu ci am.
Problème ban la ci am?
Nee nañ ki mu mës a njëkk a crocheté, da koo crocheté, waa ji daw ba saaraan dugg ci kër, ñu defa ni sàcc la. Nee nañ moom moo mujj bàyyi bal bi, dem dugg ci biir kër gi di arranger waa ji pour ñu bàyyi ko. Xanaa kooko mën a crochet.
Gis nga.
Keneen ki ci topp, Njaay.
Waaw.
Nee na beneen deuxième match sam bi mu am, keneen ki mu crocheté. Nee nañ dañoo sant bal bi, mu ne ko riib, teg dënn, wàcc ko si tànk bi, daal di amortir. Teg kiis ñëw, waa ji dañu xaas ñëw mu crocheté ko. Dañu ko karaj crocheté. Waa ji tarxiis daw ba dugg ci marché bi, fekk meen meer buy jaay fataay, mu dugg ci biir dëwlin ja. Troisième crocheté nee na bi ko tax a bàyyi football nag carrément, moom mu xam ne war naa bàyyi football, nga xam ne nag moom crocheté nit waratu ko. Dañ koo centré bal, mu tegaat ci dënn bi, teg ci bopp bi, tëpp amortir ko, teg ko ci genou bi, wàcc na ko rit ci tànk bi. Waa ji daw song ko, mu ne ko kii crocheté. Waa ji ne yomb ci biir hôpital bi, fekk ndaw si am doom, liir bi ne bërit, mu ne ko tiib téye. Ma ne ko boo bàyyiwul crochet kon yow ci kaso bi ngay tëdd, te bàyyi crochet.
Merci vieux. Vieux. Mais père.
Vieux, mënoon nga maa may fii meew meew bi.
Père.
Meew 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 meew.
Père.
Njaay.
Père, lii ma lay expliquer moom histoire réelle la.
Dañuy bégale rek de, ngeen baal nu de. Xam naa Sëñ baa ngi may seetaan, ma ne ko dañuy bégale rek de, ba ngeen baal nu àq de.
Père.
Bëgg nit ñi kontaan rek. Aca.
Père, lii may expliquer histoire réelle la.
Ah, fa ma am.
Pikine la woon.
Pikine.
Waaw.
Gis naa fa benn paa bu sol trois morceaux jëm jumaa de, ab tafukat tafu suwetment ba ci biir te paa bi yëgu ko. Buntu Pikine.
Kenn vieux yoroo foofu paracétamol?
Non, pour li nga ne Pikine moo tax sama xel dem ca loolu.
Waaw, pour ñu jox la ko nga naan, ndax damaa ragal, est-ce que si bureau.
Man kay maa raw si buru.
Yow kay waaw, yaa raw si bureau. Yaa ngi dégg, père?
Aha.
Lii moom histoire réelle la.
Aca.
Ñun foofu Pikine amoon nañu benn ginnaaw raay. Di nuyu waa Pikine gépp de passage. Di nuyu waa Pikine. Di nuyu sunu maire Isaaxa Diop. Ndax gis naa ko foofu mu def muy fan yee passé. Muy def set setal bu am solo.
Loolu dafa baax cim réew.
Waaw, dafa baax cim réew.
Setal.
Waaw.
Dafa baax cim réew.
Billahi, parce que xam nga tubaab laa ne il faut rendre l'environnement sain et vivable.
Waaw.
Waaw, loolu nag lañ doon def nag.
Waaw.
Isaaxa Diop, ñu ngi lay jaajëfal. Et puis képp koo xamante ni yaa ngi yeewoo Pikine, di la sargal, di la tatagal, di la jox sa wàccuwaay, ndax fa laa fekk baax.
Aja.
Mais sunu équipe boobu, amoon na ci kon ne koo xamante ni tibia bi fii nii dafay mel ni nga jënd hypen de sang.
Waaw. Maawa Cissé, demal tëddi, wàcc nga bu yàgg.
Ma kan ujaaj
Ni ko Maawa Cissé, demal tëddi, wàcc nga bu yàgg.
Ujaaj buy, ujaaj buy,
Ujaaj bu yoo ujaaj buy.
Ujaaj buy dem boîte.
Baara Mbay.
Bëkkata bëkkata.
Baara Mbay.
Bëkkata bëkkata.
Ujaaj buy Baara Mbay.
Bëkkata bëkkata. Maawa Cissé bëkkata bëkkata.
Baara Mbay.
Bëkka bëkkata. Maawa Cissé
Tagin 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 raw raw Amina sa jëkkër ci ginnaaw si.
Aca Njaay nga ni.
Raay doxoñ raay doxoñ bañ raay doxoñ raay doxoñ bu ma joxoñ ci fu sa yam nekk sama yam nga fa raay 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 joxoñ. Cay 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 masa maana mo di jaay kàccoor bi daa jàng ci na waay ba seet bi xëy ñene ngeen boo bëggee xam ne ci koy bàyyi da ngay dëkk bëri. Cay Sala yaay der, Sala yaay der, Sala yaay der, waalo waalo, waalo tooy na, waalo tooy na, waalo tooy na, ak ñëwal sama doxal. Cay dangay dagaj dangay dagaj dangay dagaj dangay dagaj dangay dagaj dangay dagaj dañuy dagaj dangay dagaj dafay dagaj cay waalo tooy na.
Xam nga ngay feccee noonu. Waaw, man mairie bëri ci bëri rek mairie jàng tubaab ba ne ah moo lañu defee.
Aduna na xare xam ne waajuy nelaw mënu koo xam. Aduna na xare xam ne waajuy nelaw mënu koo xam. Ee nit niteel yokkal sa itte yokku gu metti te dara ko faaw ak baari jot ku baari jot ñëpp a koy jot kenn laamul jot la ilaha illallah. Jur gi ci njëriñ ji takku door saf yàpp ndaxam las yor ngelaw moo xoolal nit la yàlla may lu mayul koo dul nit. Waaye nit la yàlla may lu mayul koo dul nit. Mooy nit la yàlla may lu mayul koo dul nit. Faat waxtu jiigul koo dul nit ndax picc bu xëyee julliwul. Mbonaat bu xëyee julliwul. Moo xar sax moom bu xëyee julliwul. Moo tax ku baax sa bopp nga boo nit sa bopp ba tey baax na ci boppam ndax borom lépp ci fépp mat lay xalaat ci lépp koy buugan siis buugan añaan bur yàlla yàlla nan ko ñaan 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 jël xarata ngolamar bu baax si fay tooy ey bu leen fàtte cosaan xarata ngolamar bu daan si fay tooy lakke tubaab nan ko kalabaas daan def cere daan dekkee fonde nan seex ba tàngal cere mais boy moo tax buñ la jàkki jàkkee buñ la jàkki jàkkee yóbbu suuli ba ñëw jabar ju ndaw gi toog girim bu mag gi xëccu sa alal yee moo déggaane am jàttaak faaru mbaam naan ndaw fuuna cey sama nijaay xarit Jóob du mooma déggal xaasu nga ni ay waay la ilaha illallah waaw waaw moo tax ku baax sa bopp nga boni sa bopp ba tey baax na ci boppam ndax borom lépp ci lépp mat ni xalaat ci lépp bu kenn siis bu kenn ñaan pour yàlla yaana nan ko ñaan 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 lu tax bu may ñu gis naa ko jëmbat miin. Gis.
Ku mu rey la bëgg Njaay. Bi doy na ngir Yàlla. Doy na. Yow koo rey nga bëgg ba Njaay.
Waaw.
Dëkk bi daa am dëkk boo xam ne maanaam bu fi nit gaañoo, bu ñu la dee suul, buñ la suulee ba mu def maanaam ay 5 secondes, néew bi day jug. Bu néew bi nee bërit, day dàqe. Maanaam bu dàqe rek, ku mu jàpp kooku balaa def un mois yow nga gaañoo.
D'accord.
Xanaa maay teewelu ne.
D'accord.
Benn jour ndekete Usain Bolt. Usain Bolt men.
Mu Jamaïque.
Champion du monde bi.
Moom mu Jamaïque.
Ki topp ci moom.
Kii Malick Bolt, kii.
Ndekete kooku ca dëkk boobu la ay maamam cosaanoo ak ay impaañam ak ay baayam, foofu la dëkk. Moo dàqa daw gannaaw Usain Bolt. Mu gaañu, ñu defar ko, indi ko ci dëkk bi, war koo denc. Biñ ko defaree ba war koo suul, ki ko war a jiite pour ñu jullee ko xaw a tardé. Ne nan ko woowi, comme moom xam na ne kii gën a gaaw ci monde bi. Biñ demee ba fekk ko mu soonu fi mu soonu toog, naan ko: "Ah sëñ bi de, nun yow la ñuy xaar, waa ji ñëw na te fi mu ne dañ ko war a jullee denc ko pour mën a tubaarkàlla daal xool ba xam bu nee bëreet kan la war a jàpp. Yow mu leen mënumaa ñëw, damaa amee genou."
Wóor na, dëgg la.
Xanaa maa ñeme Yàlla.
Mais waaw.
Sunu gan gi.
Waaw.
Comme tàngal nanu, meew nanu, foog nu gestu dama.
Meew nga, meew nga.
Waaw.
Meew nga, meew nga.
Tubaarkàlla, bu ko defee.
Meew nañu de, ma meew man.
Waaw, meew naa. Bu ko defee Tubaarkàlla, xam nga am na Sénégal ñoo xam ne biir na ma ne ñu ngi toog seen biir kër te naan noo par per gan gi nu invité.
nga.
Kañ la commencé way? Ak moom fan la basam ne ci réew mi, wala soirée yi fan la ko joué? Waaw, wala soirée yi muy joué léeg-léeg, fan lay joué soirée? Bëgg nañ nga wax Sénégal.
Fan la commencé way?
Ak fan ngay ne?
Kan may Mafari?
Kan mooy Mafari?
Mafari de benn Sénégalais la boo xamante ni ci réew mi la juddoo. Vraiment Yàlla def mu bokk ci askanu ngéwél. Ma bokk ci cosaan waa kër Cheikh Marouba.
Cheikh Marouba.
Guèye ci Tiwaawoon, ñëpp xam na doomam moo jur sama baay. Vraiment ma juddoo ci askanu ngéwél. Yàlla dogal sunu famille ñëpp di ay géwél. Donc man su ma wayee damaa war a way, ndax fa ma bokk, askanu ngéwél fa la soqee baax. Yàlla dogal nag ma commencé ci sikar.
Sikkar.
Waaw, bi may commencé di débuté di way, ci sikar laa commencé di sikarantu, di sikarantu, di sikarantu ba Yàlla dogal mu def ci man voix. Bi mu defee ci man voix, si laa commencé way.
Sikar yaa ngi fàttaliku ba léegi?
Waaw.
Noo daan sikare?
Bari waa na façon sikkar yu ma daan sikkar yoo xamante ni yi ay samfal lay doon, yi ay xiin la daan doon.
Ah, d'accord.
Amoon naa ci sax ay air yu ma jàppoon yu bari bari.
Dama ci ñamal benn rek ma xool.
Bismillahi, tey ma door di way Serigne Saliou Mbacké.
Lil xaaditil wujoodi wal masaaliw.
Eew.
Borom yoon nga ca xëy ga laay bëgg a way man a bàyyi Serigne Seex, waaw.
Ndeysaan, woy nga borom got ak mbuur, borom jàppandal.
Ki may bëgg a way mooy Serigne Saliou waay.
Ndeysaan, woy nga maamu sëñ Abo.
Borom got ak mbuur, borom daara ñaaro, tey ma way Serigne Saliou.
Ndeysaan, woy nga sëriñ do maami sëriñ Jili.
Ndaw ñi ñëpp riir nanu wuti Serigne Saliou.
Ndeysaan, ci dëgg-dëgg ma fëri woy.
Ay Mbàkke, fu nuy jëlante ku mel ni yow, waaw, oh Baye Sall, Baye Serigne Seex, Baye Serigne Moustapha Saliou i moom la ni tiitaroo.
Ndeysaan, ma fëri ci dëgg-dëgg woy nga borom ndooka, woy nga sangu Cheikh Béthio ba, ci dëgg-dëgg woy nga sëriñ Omaro.
Bu magal jotee.
Woy.
Ah, bu magal jotee, ah, xel yëpp dem ci naaru Maam Bambi Caam.
Ndeysaan, woy nga borom Janatu Mahwa.
Cheikh Béthio Thioune mi may bëgg a waay, ah, bisu koor la fi yeewoo ko ñu koy jooy ba tey. Bàyyi Sëriñ Xaadim Cuun, bàyyi may sa Cuun, bàyyi.
Serigne Saliou Gueule Tapée Cuun.
Ndeysaan.
Man de jooy na Cheikh Béthio ah naru Mamba mi Caam.
Wéy nga Serigne Moussa Thiam, dëkk fële ci Pikine tali bu mag, Moussa Sow. Ci dëgg-dëgg wéy nga ki nga xamante ni mooy borom got ak mbuur, wéy nga borom bustaanu aarifin. Ci dëgg-dëgg wéy nga Serigne Cheikh Amar Ba, sunu daanaan bu mag boobu nga xamante ni ci dëgg-dëgg kenn du ko fàtte Sénégal.
Bamba ni woon duma doomu kenn.
Ci lu wér.
Li fi des mooy taalibe ku jébbalu ma doon sa baay doon sa sëriñ.
Aslam ndaw si lañ koy wax.
Waaye moo bind li xaadatil wu joorol ma saaliw. Ana taalibe Sëriñ Tuubaa yi, def leen ni seen loxo ma waay.
Ndeysaan.
Kooku mooy borom xel koom jaaga Sëriñ Saaliw. Ay ndongom yaa ngi koy jooy ba tey. Ay Baay Saal fu nuy jëlee te ku mel ni yow Sëriñ Saaliw, ñu ngi koy jooy ba tey waaw. Ah Mbàkke Balla.
Ndeysaan.
Ñu de ramuno waaw.
Ndeysaan.
Eh waay Samba.
Mais père, Xam nga ñoom ndeysaan, ñoom woykat yi booy seet mu fari tubarkàlla baat bu neex la yor, mais temps yi pandémie bi dafa tax joué tuñu fenn.
loolu neex na. Waaw, dañuy gëj a joué.
Dañuy gëj a joué.
Baat yi sax ñuy roode.
moo tax parfois Baat yi day xaw a tëju.
Waaw, man loolu sax bëggoon naa ko cee laaj ba xam yow ci pandémie bi ñam nga ci liñ doon joxe.
Waa, ñam naa ci nag.
Sodaaf ñoo la jox.
Waa, Sodaaf ñoo.
Njaay, Sodaaf ñam nga fa.
Man day du kenn ku ma mës a ñamal 100 francs.
Sodaaf ñamalu la.
Kenn mësuma ci ñamal dara père.
Ah.
Ma occasionné pandémie bii, amul kenn ku ma ci jox 100 francs.
Sodaaf amoo fa dara.
Dara. Sodaafoo ma kurawoo, waaye nag sant Yàlla ak Yonent bi Sëriñ Bamba bu baax a baax, ndax jooyu ma dara.
Ah, Sodaaf de kon xanaa Sodaaf ñan lan war a jox kon?
Ah, man day du 100 francs bu ma kenn jox.
Man mii day Sodaaf wax dëgg joxuma fukk.
Xanaa day moom colonel maa ngi lay ziar. Sunu yaay moom jàmbaar la.
Waaw.
Sunu yaay.
Waaw.
Sunu yaay.
Waaw.
Fii ci kii.
Waaw.
Waaw, sunu yaay Jàllo Jéeri.
Tubaarkàlla, yàlla na Yàlla defar lépp. Yàlla na ma fay bu ko defee ñu nekkoon ci fu am solo. Par exemple tubaarkàlla, sénégalais yi nga xam ni xamuñu kan mooy Mafary, wax dëgg Yàlla ak Mafary par exemple, comme yëf yi tubaarkàlla mi ngi wàññiku, mi ngi am yaakaar, mi ngi wàññiku ba affaire yaa ngi ubbi ko waat.
Ndeysaan.
Tey ku la bëggoon di seetaan, maanaam fan la la mën di fekk?
Waaw, Mafary nag di la wax ne jeune talent la boo xamante ni bu gëm boppam la aussi, nekkul ci label. Mais Yàlla nga koy dimbalee ba mu ngi poussé di bégal ay fansam fu nekk. Mun naa ni Sénégal fii foo fu ndaanaan di jouer rek jouer nañ fa. Ñu ngi mujjee def suñu dernière soirée nag, ñu ngi ko defee Jat Café. Fa la ñu invité woon suñuy fans, bégal leen fa. Mais pandémie bi mu ñëwee ak léegi, dafa tombeek biñ koy tijji rek. Maanaam mu tombeek màggal gi. Te bisub Serigne Touba bi moom duñ ko booleeg dara.
Ah, déet.
Donc dañu màggal, comme que màggal nañ ba ñëw nag, saison bi tijji na, ñu ngi wax à bientôt rek, incha Allah dinañ leen jox date, ndax fans yi nag ñu ngi koy laaj chaque jour, ñu ngi koy laaj chaque jour. Aussi di wax ne Sénégalais yi, Mafary toog bu yàgg bi mu toog yëpp dafa tëju woon rek di liggéey lu mel nii ak leneen luñ jotagul. Te xin incha Allah xam naa ne dinañ si jot. Di leen wax nag Mafary in solo mu ngi ci loxoy Mor Mané.
Ok.
Waaw.
Mor Mané.
Waaw.
Mor Mané.
Ci loxoy Mor Mané, chéri Daba Sey.
Aka baax.
Ok.
Waaw.
Yaa yow maanaam kon génne goo album?
Amaguma album. Mais bii mooy sama deuxième single.
Amagoo album. Bii mooy sa deuxième single.
Waaw.
Ok.
Mais amaguma album, mais ñaanal ma, maa ngi ci.
Ok, mais sa relation ak yeneen artistes musiciens yi?
Ñëpp samay xarit lañ. Ñëpp samay frère lañ, ñi ñenn ñi samay rakk lañ.
Ku ci mel na kan ak kan?
Bari na, su ma doon lim damay juum, ndax am na ci ñoo xamante ni vraiment wax dëgg Yàlla suñ du sax musique moo ñu boole. Am nañu amitié boo xam dañuy demalante, dañuy déggante par téléphone. Léeg-léeg ñuy dajee studio di saafonte. Moo tax mënumaa lim, su ma limee rek damay juum.
Da ngay juum.
Mais am naa ci ay rakk yu baree baree bari, macha Allah. Ñu bëgg li ñuy def te mën ko lool. Aussi di gërëm ci émission bi sama benn jigéen, damay dem ba Paris la France. Di nuyu Bijou, vraiment sama jigéen chéri Insa. Di nit ku baax, di ku jàpp ci sama combat. Mbokk yaayum combat Fati, dama leen di gërëm. Ah, di gërëm sama gars yi ñëpp, mafia bi ñu ngi toog di seetaan émission bi. Waaw, ñoom Mor Ndiaye, su ma limee damay juma.
Mor Ndiaye man.
Mor Ndiaye men.
Un mois couture.
À un mois couture. Mu ngi may woo léegi sa xarit. Aussi di gërëm encore une fois Daba Sey, chéri Mor Mané.
Daba Sey ak a mën a woy.
C'est parce que Daba nit ku baax la, nit ku modeste la. Yaay la joo xamante ni su ma doon wax ci moom sax xëy naa émission bi du yegg.
Ndax xol bi ni mu rëyee ak ni mu laabiree. Aussi Mané, Mor Mané it yàqul dara ci loolu. Ndax vraiment dañoo ñëw mu ubbi ñu bunt bi, def ñu comme suñuy rakk, jël ñu au charge, di ñu jàppale fu ñu jëm, mu ñuy encadré. Loolu nag geste bu rafet la, ñu ngi koy wax ne ko gis nañ lépp te ñu ngi ko ci sant, di ko ci gërëm aussi bu baax a baax, di ko wax ne kontaan nañ ci. Di gërëm suma benn xarit boo xamante ni mu ngi nekk Italie, moo réalisé morceau bi. Maa ngi koy way ci morceau bi naan ko yow duudoo bàyyi sëñ Saliou chéri Adama, namm naa la, sama ami d'enfance la. Vraiment moo réalisé morceau bi, réalisé clip bi, ni nit ku baax. Li mu yéene ci man yëpp sax vraiment matalugu ko. Nañ ñu ñaanal Yàlla lafal ñu cat, jàppale ñu vraiment.
Tey bu ma ne la woon par exemple tey comme musiciens yi nga xam ne ay jeunes talent yi mel na yow, nga war a am benn conseil boo leen jox ci maanaam 2 minutes, ban conseil yow nga leen di jox?
Li ma leen di conseillé mooy musique daal instant bi ku ci nekk bu yeboo nga boole ko di liggéey. Ndax musique bi toll na foo xam ni daanaka ñëppay way. Te demee na noo xamante nii bu fekkee da ngaa fixé wu rek ci musique, xëy na mën na laa bañ a dimbale. Boo ko booleeg loo si jàppee dara, boo joué jiwul da ngay dem liggéey yi. Man nag dafa am ñoo xamante ni ñooy sama référence. Waaw, muy mel ni ku mel ni Youssou Mari Sène.
Waaw.
Youssou
Mari Sène maamam.
Référence ñëpp.
Kooku dama ko bëgg, kooku monument la, barke Serigne Touba.
Borom trophée bu mag bi.
Des fois sax nit ñi jaawale loo xam ne bokkul. Tey jeune bu jug rek di way, xëy na Youssou Ndour moo ko waral. Te vraiment nag yàqul ci yoon bi dara, daf ko defar ba mu yegg si fii mu yegg si. Vraiment ñu ngi koy tàllal loxo di ko wax ne ñun ay doomi réew mi lañ. Te xam nañ ne relève bi si ñun lay mujjee. Ndax nag àdduna loo gis am na relève. Te ñun xale yi tey lii dañ koo bëgg. Nekk ci, kon nañ ñu jàppale, nekk suñu ginnaaw. Aussi di tàllal loxo Buuba, moom it ku ma neex la.
Buuba Ndour.
Ndax fayda ji dafa bari ak fulla gi. Te loolu lu ma neex ci moom la. Nit ñi nag dañ naan dafa naqari deret, mais sénégalais ñoom boo dëggoo rek ñu jaawale la ak naqari deret.
Loolu wér na.
Ku ma neex la ci dundin boobu muy dundee. Vraiment ku ko estimé la. Maa ngi koy tàllal loxo vraiment, di kontaan ci moom bu baax a baax. Aussi di kontaan ci TFM. C'est parce que émission bi nag fekk mu woon Dakar.
Ok, fekku la woon Dakar.
Biñ may message di ma wax émission bi, mu ngi ma fekk Touba Mbacké.
Ok.
Ndax man damaa màggal ba pare xaabaabal toogoon fa di noos ci berne yi. Donc bi ñu déggantee rek si la départ ci saa si.
Ndeysaan.
Donc pour
rek nga départ ne xaaral daal ma dem seeti sama gars yi.
Waaw, moo tax nag maa ngi gërëm waa Touba ñëpp.
Ndeysaan.
Su ma limee rek damay jum.
Ndeysaan.
Vraiment di kontaan si émission bi.
Ndeysaan.
Di la remercier waat Ndiaye, yow nit ku baax nga.
Waaw, borom baax la.
Aussi ku rëy xol nga. Boo xamante nii nga nitu kese nga, ni nga mel nii rek noonu nga mel. Vraiment di gërëm yow it père, li ñu suñu minante bariwul, mais nitu kese nga.
Wér na, àdduna amul solo.
Waaw, ndax boo gisee say frère da nga leen di gis, jàppee leen comme niñ mel.
Àdduna amul solo.
Vraiment ñu ngi leen encouragé daal, di leen wax émission bi àdduna bi yëpp ñoo koy seetaan. TFM nag mooy seetu Sénégal.
Wér na.
TFM mooy seetu Sénégal.
Waaw.
Kuy wane rek te bëgg li ngay wane nit ñi gis ko, bu yeboo nga ñëw TFM.
Loolu wér na.
Kon ñu ngi tàllalaat ñëpp loxo, di bég ci émission bi, di kontaan trop vraiment.
Yow it kontaan nañ ci yow, bég ci yow, dalal la, ndax xam nga tubaarkàlla comme ni ma ko waxee léegi, ka nga jël def ko référence. Kooku tubaarkàlla mën naa ni ci réew mii nu ne. Waaw, mën naa ni daal ku ko fi def référence di am référence, ndax nangu naa liggéey te bëgg na boppam, gëm na boppam, te mën naa jàppale nit it. Kër gi de fu ñu toogee xam nga lu muy waxa, dee leen yaatal. Kàddoom googu benn la. Waaw, dee leen yaatal. Waaw, dee leen ubbi mbir mi. Waaw, nit ñi kenn ku ne di gis boppam ci biir kër gi. Waaw, ndax xam nga nun moom tubaarkàlla dañuy liggéey rek nu ñuy fay par weer. Te am na lu bàmmeel man dong ak sama bàmmeel lay doon, Njaay dong ak bàmmeelam, yow dong ak sa bàmmeel. Kon looy wax ci nit ki rek nay lu leer. Waaw, waaye nun de yaa fu nu toogee di lii la ñuy wax, góorgóorlu leen di liggéey tey yaatal. Waaw, xam nga am na lu réew mi nag boo ko waxee dañuy defe ne ay dóor la, te fekk duy dóor. Fii Njaay koo fi yaakaar Yàlla la yaakaar, sa wërsëg sunu boroom a ko yor te moo la koy jox. Ndax dégg gis na ma.
Père, ci dëgg-dëgg Youssou Mari Sène maamam moo daa way kan chef de canton Ndiassane Demba War. Bokk ca askan wu rëy wu ñu woowe askanu Ngawlo. L'Africain le plus populaire, le ndaanaan le plus populaire, le musicien le plus populaire à travers le monde entier. Di ko félicité, félicité ko bees tàq.
Waaw.
Ndeysaan ci raay bu mu jëlee ci Barko Demba Ndiaye fële ci Suède.
Lim ama da nga naan ci raay gi mu indeeti rek.
Li mu indeeti rek.
Waaw.
Ñu di wax ni ci dëgg-dëgg sigilati na Afrique, sigilati na Sénégal, ci dëgg-dëgg sigil na le monde noir.
Waaw, te loolu dafa jaadu parce que àdduna Sénégal gépp yëg ko.
Waaw Youssou, bu la neexoon rek ci dëgg-dëgg nga dajale say milliards, dem dëkk ci France. Am nga ko, mën nga ko, Yàlla defal na la ko. Bu la neexoon rek Ci digg dëgg dajal say milliards dim New Jersey. Dem dëkk ci am nga ko, mën na ko, Yàlla defal na la ko. Waaye ci dëgg-dëgg da ngaa ñëw toog Sénégal gii. Lépp loo am ci dëgg-dëgg Sénégal moo la ko gënal. Youssou, bu la neexee léegi ci dëgg-dëgg nga yónni Omar Gueye, jox ko 300 000, ne ko dem jox ko Njaay. Xoolaatal na ko. Ndeysaan. Waaye ci dëgg-dëgg sa grand homme yi an grande dame ki nga xamante ni ci dëgg-dëgg mooy Aïda Coulibaly. Coulibaly di ko ci dëgg-dëgg Youssou, ndam li yàlla na la jig ci barke Yonent bi alayhi salaatu wasalaam.
Amiin waay.
Ah, ci dëgg-dëgg Sénégal amati la ndam. Waaye nag ci dëgg-dëgg ma fëri di ndaanaan bu mag a mag. Yàlla nga eggale saw yoon. Ndax ci dëgg ci loxo yi nga tegu. Mor Mané nit ku baax.
Ku baax.
Ku disponible. Ndeysaan, ku oyof. Koo xamante ni ci dëgg-dëgg saa bu ko séenee ba ñu ngay séen, ah, le grand sapeur. Ah, bu sañ rek ba romb la. Ndeysaan, ci dëgg-dëgg sama xol bi day sedd guy. Waaye dama sëy. Nee naa ko na bàyyi li muy def. Su ma nekk dama bàyyi li ngay def. Bàyyi li ngay def, moom xam ne li ma wax. Moom fekk rek moom ay fetem la yor rek. Ci digg-digg di fetal rek. Nee ko dama moom xam ne man xam naa.
Kontaan ca moom, bég ca moom, kookoo di Njaay tubaarkàlla. Njaay daa am benn acteur film.
Waaw.
Scénariste bi daa bindub scénario. Woo benn waay ne ko yow dama laa sentir ci film bi. Jox ko scénario bi.
Ndeysaan.
Waa ji dem jàng scénario bi. Scénario bi ñu ko jox, maanaam ci film bi waa ji ak gaynde ko war a dàq. Mais gaynde gi du ko jàpp mukk. Scénariste bi ne ko, réalisateur bi ne ko yow gaynde gi di dàq, mais du la jàpp, du la mës a jàpp. Mu ne ko ok. Waa ji jàng scénario bi yépp, teg sam yéeg yépp, dialogue yéeg yépp, mu parceriser ko. Jour tournage jot, ñu taxaw samp caméra yépp taxaw, moteur ça tourne, action, waa ji ne non, coupé.
Xanaa booba Leuz ne fa ba naan ko coupé.
Coupé la waa ji wax.
Leuz danaan ko coupé.
Biñ ne coupé, ñu fay caméra yépp taxaw, ne ko baar jàmm la, mu ne non, damay laaj. Scénario bi man ni ma ko jàngee, mais est-ce que gaynde gi moom it mokkal na scénario bi ba xam ne waruma jàpp?
Laay laay la laa da ngay dégg jàng bay mokkal. Mais père dafa am fu ma duggoon sànq tey gëlim ko ci wàllu football bi. Te li may wax ni histoire réelle la.
Acca dikkal.
Amoon nañ ci benn waay joo xamante ne moo dàqu na duut ci àdduna, mbay cuun lañ ko daan wax.
Moo dàqoona Duut men.
crochet. Waaw, crochet duut. Xam nga bu njëkk dañ naan mu ngi koy duut de, duut na ko, duut na ko. Mais crochet la mënoon. Kenn ki. Waaye nag mbay cuun leen moo nekkoon tigam. Foo ko fekk nii la, nii rek la daan di xoolal. Maanaam tuñu fii da ko rocce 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 ba tuñu xel te xoolal ab jàngkat la de. Te noonu la mën a fóot te ab jàngkat la. Am ci koo xamante ni ma nga woo kongo cale lan ko daan wooye, ma nga ginnaaw raay.
Cale.
Cale. Waaye gis nga lu ngeen di fexe ba seen ñaari proté seen tibaay yi daje.
Maa xam cale.
Day mel ni nga dagg raay bi.
Cale Cale li ma ko dàq ci àll bii.
tafal ko ko fii. Waaye mag am na ci benn magam joo xamante ni Ibrahima Ngom la tudd, Buraa lan ko daan wooyee. Dafa mënoon a góolu nag. Waaye nag sunu borom da ko may taxawaay. Waaye bu ñu mësaan fu ba grand contre petit, ba grand yi commencé ñoo dominer, Buraa day jëkk-jëkk daan nekk Ali Thiam kay góolu.
Ndeysaan, madame Xumma Arabie Saoudite.
Ah, xuma maa gànna ma ca ngéli, maa ngi koy ziar.
Nee na ma Pernel Ndiaye ak waa groupe Futurs Médias seen liggéey rafet na ci màggalu Serigne.
Ay waay, jërëjëf jërëjëf.
Madame Xuma.
Waaye per gis nga, bu ñu commencé dominer, da ngay gis Buraa daan ne Ali Thiam kay góolu. Ali Thiam góol léegi moom day bàyyi góol ga néew ne day fubal. Da ngay gis grand yi daan ne déedéet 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 déedéet, loolu duñ ko nangu, duñ ko nangu, na kon ne góolam. Parce que Buraa am na ci benn jour xam nga nu mu def, man tànk tarkal la, yal na ko yàlla fa cat, tànk bee amoon force bu dóoree bal. Te ñun fi ñu daan fubalee ci jéggi raay bi la. Am na benn jour ay 18 heures ñuy fubal grand contre petit, mooy train bi nga xamante ne moo daan jógee gaar bu mag ñëw pour déposer ñi nga xamante liggéeykat yi. Coup franc lañ ko taajal, Bura war a dóor coup franc bi. Mais gis nga bi mu dóoree bal bi, fekk train bi jógee na gaar bu mag dugg si ginnaaw raay, jaar ci suufu ginnaaw suufu pont Pikine bi. Dafa dóor bal bi, bal bi dal ci bopp train bi rek, train ba dellu gaar ba.
Bal bee dal ci bopp.
Train bi, bal bee dal ci bopp train bi.
Train bi arrièreaat.
Train bi arrièreaat daal di kii.
Dellu gaar ba.
Daal di dellu gaar ba.
Fekk na fa gaar ba.
Waaw, fekkoon na gaar yi kii. Ci gaar ba la delluwaat, waaw.
La ilaha illallah. Yow xam nga loo ma fàttali? Xam nga loo ma fàttali? Xam nga loo ma fàttali? Ndaw si daa toll ci, daa nekk jigéenu wérul. Am 9 mois mais amagul doom. Jëkkër ji jógee voyage ñëw ñibbisi ci kër gi, mu koy toggali ganaar. Mu bërëng ganaar yi. Njoñ defar ba mu baax. Toog jàkkaarloog saal bi, jëkkër jaa nga ca saal ba yor commande télé bi di zappe di seetaan. Ndaw saa ngi toog ca waañ wa jàkkaarloog jëkkër ji ci biir saal ba. Teg gënnam. Def ca ñoom poobaram ak ñoom laajam. Nokkos ba ca war a dem yépp di dëbb. Njaay. Ma fëri. Ndaw say dëbb ba mu yàgg, poussière bu nokkas bi jóg. Dugg ci bakkan yi. Ndaw si doon ni tisoo, doom ji génn dem toog ca canapé ba.
La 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 nag boobu ëpp na waay. Looy waxati naa lay leeru yaay. Looy waxati naa lay leer.
Ganaar yi.
Wax lu la
Ganaar yi ci kër gi. Paa bi day yar ay ganaar. Bi muy yari ganaar, benn bis ñoom ñu xëy dem doxi. Ganaar yi dong nekk ci biir kër gi di dox ba ca biir salon ba. Génn séq gu mag gi ñëw jël commande télé bi, taal télé bi. Fi mu taal télé bi juste yam ci publicité saf-safal yooyu. Ndaw si def publicité bi jël ak ganaar soqi ko ko, déplumé ko ko, bërëm ko, buqati ganaar gi, jël beurre bi diw ko ko, roof ko ko, jël taal taal bi dëwliñ ci saaf mu jël ganaar gi ne ci tegg teg. Séq geeg ganaar yu jigéen yi toog ba mu yàgg ne xoolal ma film horreur yi quoi.
Film zombie.
Film horreur. Pourquoi lu tax defuñ ci moom, defuñ ci moins de 18 ans?
Ganaar yi wax loolu de.
Ganaar. Jërëjëf vie, xamoon naa ne danga ko xamoon naa ne lii nga may tegal man, loolu leeroon na ma man. Waaye tey de doo lekk dibi. Tey de sa bëñ yooyu, tey de doo lekk dibi.
Te fi mu toll nii Uba pare nañu pour andi ñu dibi gi de.
Te vie dégg naa ku bokk mës naa bokk ak ay doomam yàpp. Moom vie Diouf. Guddi gi nii muy làmbatu ba jàpp ci baaraamu doom bi nar koo damm.
Naan ko papa sama baaraam, papa sama baaraam, papa baal baaraam bi, papa baal baaraam bi.
Ndaw si daa toog di ëbbali. Hee la def. Kaar bi romb, client yi romb, dugg ci gémmiñ gi.
Vieux, foofu nga génn nooy na de. Vieux baal Pape Diouf boobu fu nga génn nooy na de.
Vieux ñëwal, ñëwal. Vieux ñëwal.
Di ko may Marcel Diagne.
Waaw ni cosaanu séeréer.
Bakar Moto.
Yaa ngi ko séeréer, cosaanu séeréer.
Man daa am loo xam ni dama la koy wax.
Yi nga neex neexul ba neexul waaye lam. Séeréer ko séeréer rek moom.
Gis nga Njaay.
Gis nga mbër yi ngay gis ñi lam ñi nekk fii di bëri ak seen yi ñu def nii. Luñ leen fay rek jar na ko.
Mbëri lamb bi de du.
Nee naa la luñ leen fay rek jar na ko de bar fi passé luñ leen fay jar na ko. Est-ce que xam nga loolu? Yee dañuy wax rek waaye joof yor bi de. Pape Diouf yal na sa jam yàgg kay per.
Njaay.
Waaw.
Ma fari. Yàlla na Yàlla dolli jàmm ci réew mi.
Amiin waay.
Biir na ma ne am na koo xam ne bii ne daa feebaroon. Tëdd ca lalu hôpital seetaan nañu reetaan ba kontaan. Njaay. Biir na ma ne am na koo xam ne amoon nay soxla démb ba tey mu ne ca. Affaire yi dëgër rek. Waaye nag damay faral di wax naan. Bu la jantu natt tiimee. Ubbil néegu muñ dugg ca biir toog te xam ni buur Yàlla rek kay dogal.
Dëgg la.
Te bis bu dee ñëw du yónnee. Mooy dikk ak boppam.
Lu wér.
Jaam day nangu dogalub sunu borom.
Effectivement.
Boo ko nangoo rek noppalu ci réew mii nu ne. Ma fëri yàlla na Yàlla dool jàmm ci réew mi. Njaay.
Oui.
Yàlla na Yàlla dool jàmm ci.
Amin yaa rabbi, amin amin père.
Ndax nun damay faral di wax naan nun lii rek lañ fi lii rek. Donte mënunu. Donte mënunu waaye dinañ fexe. Altine bu jot ak àjjuma bu jot. Ñuy jéem nan la di def ba toog ki toog nii di nu seetaan di reetaan di kontaan.
Effectivement, effectivement.
Ndax xam na ne donte mënuñu ko. Donte mënunoo dem hôpital di faje. Wala noo mënunoo ubbi salon massage di maase.
Dëgg la.
Wala mënunoo yore koppar di wër nit ñi di leen jox. Mënuñu leen a joxum ndox nu naan, mënuñu leen a jox nu lekk. Waaye li ñu suñu borom féetale muy nu reetaan loo leen nu jéem koo def.
Effectivement, effectivement, père, c'est tout à fait normal. Notre mission, c'est de faire rire à nos téléspectateurs. Vraiment, vraiment, c'est pour cela qu'on vous fait rire. Parce que c'est notre mission. Voilà. Et puis, je voudrais poser une seule question à notre invité. Est-ce que Mferi, tu penses à l'international?
Waaw. Ndax yaa ngi bàyyi xel au niveau international ma fëri?
Bu baax sax, maa ngi koy bàyyi xel bu baax sax, parce que nag nit bu nekkee ci dara di liggéey, vraiment war naa teg bëtam fépp fu nit teg bëtam rek, war naa teg bëtam fu ko raw.
Waaw.
Donc vraiment loolu mu ngi ci suñuy xel, ñu ngi koy xalaat chaque jour, ñu ngi koy boole ci suñu liggéey aussi. Te xam nañ ne ay xale lañ te bëgg nañ li ñuy def. Kon donc li ñuy liggéey yemale wuñ ko fenn. Jàpp nañ ne foo xalaat rek war na koo mën a romb. Vraiment.
Est-ce que di ngay déglu par exemple les chansons françaises, comme par exemple comme Garou, comme les Lara Fabian ou bien les chansons américaines?
Morceau yu bari nag ci yow laa ko découvrir.
Ah, ci man.
Waaw.
Comme par exemple quand on dit Garou, le chanson qui chante dit au garde le soleil, au fond de nous, il faut qu'on réveille malgré tout, malgré les douleurs d'hier, tout à coup, on espère. Je n'entendais que vous.
Oh.
Je n'espérais que vous.
Oh.
J'ai marché si longtemps, je viens de loin.
Ah. Ah.
Le monde était grand et long le chemin.
Ndeysaan.
Mais nag
L'émission va terminer. Ma fari ana lan ngay tàggoo askan wi toogoon di la teewlu te bu ñuy tëj nag maanaam sa clip la ñuy tëjee waat nu tàggatoo ko dem, ana lan ngay tàggoo?
Boole ceeg muy enchaîné di daw rek. Ndax wax dëgg Yàlla waa TFM. Tubaarkàlla fii kër ñëpp a.
Jëm fajar dañ ko fi bàyyi rek muy daw.
Sauf man.
Ana lan ngay tàggoo ak kan ak kan ngay nuyu?
Xanaa di kontaan rek ci invitation bi.
Terrain Diouf rek.
Aussi su ma limee du jeex. Maa ngi gërëm sama xarit Ablaye borom Fadia. Vraiment moo jaar ci sañse bi bi may ñëw léegi.
Ndeysaan.
Émission bi ku ne xam na ne improvis la.
Waaw.
Di gërëm Kombe Fati. Xam nga, di gërëm Kiné sama jigéen borom GP bu ñaawul bi. Xam nga.
Ndeysaan.
Ah, di gërëm Asu GP borom Ouest Foire, di gërëm Mariama sama turandoo doom. Vraiment daal man kontaan naa si émission bi trop trop, di gërëm waa TFM aussi, c'est parce que nag fii xamee naa ci tey ne këru ñëpp la.
Dañ cee bokk.
Ndax vraiment damay dégg sax des fois nit ñi di clash di wax naan TFM ku bokkul ci label bi rek, donc duñ la woo.
Déedéet.
Mais Loolu jëw la woon, mais tey dindi na tuuma ci lii.
Allahu akbar. Dégg nga ma wax ju ñaaw jooju.
Parce que man sama émission Nekkul programmation te aussi vraiment wax dëgg Yàlla bi may ñëw fii, amul, awma ci benn lu ma ci xam.
Ñëpp ci la bokk. Billaay wallaay.
Ñëw bu yomb la, amul benn difficulté. Vraiment loolu am na leneen lu ma jàngal. Vraiment maa ngi kontaan di leen tàllal loxo encore une fois. Di gërëm sénégalais yi ñu toogoon yëpp di ñu seetaan. Xam nga, di gërëm sama copain yi nga xamante ni su ma limee rek damay jum. Maa ngi gërëm Bamba Alizé, borom téléphone yu baax yi. Kooku foo ma boole la ak moom.
Ah, Bamba moo nekk sa Ouest Foire.
Maa ne mooy borom Ouest Foire.
Man dama Ma
Kat Bamba. Baax baax, sant nañ baax a baax.
Lamine.
Non, sant nañ baax a baax. Sant nañ baax a baax.
Kooku capot la, nit ku baax la.
Nee ko Nee ko per nee na bi mu yor day palanke.
Waaw, dégg nga loolu Bamba. Kooku sëñ Bamba lañ ko tuddee.
Damay palanke de.
Dama ne man xam naa Bamba bu baax.
Te moo Moo mën ci téléphone yi.
Munu ci benn téléphone yi. Loolu laa ko wax.
Man de weer a ngi nii may palanke.
Waaye nit ku baax a.
Boo ma woowee fi ne foog ma wut aw yet wala ma jël dàll xoos ko nii mu soog a
Ndax ma fëri.
Kon yow foo ma yóbbu.
Kuñ tuddee Bamba mënta bon.
Déedéet.
Di jàmbaar.
Bu rëy la.
Sama waaju ba yow tarkal la Ouest Foire ci nekk ci taliwaali bi rek.
Weer na.
Mu ngoog.
Moom daal nee ko daal per nee na.
Ousmane Dramé Kanji Socé. Xam nga.
Waaw.
Di gërëm Vraiment suma xarit la, nit ku baax la.
Ousmane Dramé sama xarit.
Nga garmi.
Ca ko ñu faatu ware ba.
Waaw, su ma limee rek damay jum. Di gërëm sama famille, maa ngi gërëm sama papa, di gërëm sama yaay, di gërëm sama soxna aussi bu baax a baax, ndax mu ngi ma bàyyi ci kër ga.
Ndeysaan.
Vraiment mook sama tout tànk yëpp maa ngi leen di nuyu ci émission bi, di leen jaajëfal, di rafetlu invitation bi.
Jaajëf. Ay ca bég nañ ci moom, bég kontaan ci yow bu baax a baax ma fëri. Waaye Bamba moom i daal nee ko per nee na téléphone bi mu yor fi ne buñ ma envoyé WhatsApp message lundi bala ma cee mën a jot di dimanche.
Kon Bamba, dégg nga loolu, yow faj aajo yaa ci gaaw.
Buñ ma envoyé message lundi, maanaam lundi comme tey nii. Ñi ma vocal tey dimanche laa leen di mën a tontu ne dimanche lay
Non, man bi may dajeeg yow sax, bi may dajeeg yow léegi si émission bi, dama lay woo ba mu yàgg téléphone bi fay, loolu la.
Waaw koy bàyyi.
Léegi Bamba, dégg nga loolu.
Mi ngi noonu.
Kon réglé ko.
Njaay bi mu yor moom comme karoka.
Sama xott yi xott, sama yaram yëpp xott na ko. Bamba xool, sama yaram yëpp xott na ko, gis nga lii.
Même vieux Diouf ma ci rési ba.
Gis nga lii Bamba lii pax la.
Vieux ma ci rési ba téléphone kii yi la yor.
Bamba lii.
Yooyu mel na boyete.
Comme waasintóori jën. Gis nga ter ba waasintóori jën la def nii. Fii am benn rëdd woo xamante ne mu ngi mel ni fu volcan jaar.
Déggal, déggal loolu.
Ay waaw, La.
déggal loolu. Déggal ay ja Njaay.
Waaw.
Ana lan ngay tàggoo askan wi ak ku la simis?
Waaw, per soo ma laajee ku ma simis.
Respire un peu le souffle qui me pousse en avant. Et comme si j'avais pris la mer, j'ai sorti la
Si tu crois, Si tu crois que c'est fini,
Sous la pluie. Nun fii ndox la na am. Waaw, nun fii ndox la na am. Ndox mi taa ci koñ yeen yi ba garrañ.
Ça répit après les dangers.
Ndeysaan.
Fais comme si j'avais pris la mer.
Ndeysaan.
Senti la rafale, j'ai glissé sous le vent.
Aider les enfants dans les inondations. Malika, Kër Massar, Parcelles Assainies.
Kër Massar.
Ndox mu vert maa ngi bëgg a rey nit ñi. Aca Njaay, looy tëjee?
Waaw, xanaa di sant ñëpp ñi nga xamante ne ñoo toogoon ci heure ba ci heure bi, 2 heures et quelque, toog di ñu jàkkaarloog ñun. Yéen ñu yor seen bëtu garmi yi di ñu seetaan, di yor seen noppi garmi yi di ñu déglu. Di ñaan Sénégal yàlla na fi Yàlla def jàmm. Waaye du nuyu ki nga xamante ne mooy Ousmane Sakal Dieng.
Ousmane Sakal.
L'homme social, waa ju baax ji. Waaye di gërëm ki nga xamante ne mooy président Jammeh Dansokho.
Jammeh Dansokho.
Du ma ko mës a fàtte ci àdduna, di ko ñaanal, di kilifa gu baax ku ñeme njaboot, borom Jàllo côté borom Tamba.
Bilaay wér na.
Waaye di nuyu El Hadj Tahirou Sarr, ndeysaan, di ko ziar ak ay soxnaam. Waaw, soxna Jeyna ba.
Loolu wér na.
Ak tout tànk, yal na Yàlla defal leen jàmm.
Serigne Ousseynou Anne.
Waaw, seen Ousseynou Anne ma.
Suñu xarit ba.
Waaw.
Ca daara ja.
Waaw, ca daara ja.
Ba léegi nii rek ñuy woo gaañi.
Waaw, mënta ñàkk.
Waaw, ca donga ci néeg bi ñu dalloo.
Mënta ñàkk, mënta ñàkk.
Looloo waral Serigne Ousseynou indi téere ba nga xam ne mooy sóoratu Yaasin.
Waaw.
Ndeysaan.
Waaw.
Faram fàcce ko, génne ngëneel yenn ci biir sóoratu Yaasin.
Barke Yonent bi.
Bu lay rab jàppee. Wala sa kër am problème.
Bu la jinne jàppee.
Wala sa doom feebar. Wala nga am problème mu liggéey.
Yaay faj sa bopp.
Wala nga am problème mu tànk.
Ibi livre.
Wala nga bëgg bayrem njaay.
Ibi livre bi.
Wala nga bëgg bayre ci sa bopp.
Ibi livre bi rek.
Loo ubbi rek fekk loolu ci biir Sëriñ Ousseynou dëxën ko ci biir téere boobu di sóoratu, téere boobu nga xam ne mooy sóoratu Yaasin la ko.
Ma nga ca biir.
Te loolu lépp la ko waral mooy wecc ku ko ngir mën a amal dongo yooyu fu nu dalloo. Ay néeg yu dongo yi tëdd. Loolu dong ko yëkkati.
Loolu am na waaye
ñuy lancé ñëpp appel. Di woo Sénégal gépp, kilifay diine, kilifay aada yi. Ñu jàppale Serigne Ousseynou Anne moomu. Tubaarkàlla, ba dongo yooyu mën di am fu ñuy dalloo. Ba dongo yooyu mën a am fu ñu suturloo.
Ndeysaan.
Ci barke Yonent bi. Njaay, nga ne woon.
Waaye nag di jaar ki nga xamante ne nii mooy Chérif Maxfu.
Chérif Maxfu Aydara.
Chérif Maxfu Aydara. Aydara Karara.
Maxfu Ansar.
Waaw, Chérif Maxfu Aydara borom Ansar. Ah, Ibnu Cheikh Adrame, Ibnu Cheikhul Khalifa.
Ndeysaan.
Ibnu Cheikh nu Cheikh Sadbu wa Xayartu.
Xayartu.
Borom Nimzaat.
Waaw.
Ah père, kooku sa kër la.
Ñooñu waa kër Cheikh na Cheikh Saad Bouh lanu.
Waaw, waa kër Cheikh du Xayartu.
Billaay wallaay, sunu
Xam nga moom bu ma koy wax damay bëgg jël ak Cheikh As Biram Fay.
Cheikh Biram. Cheikh As Biram.
Ah.
Surtout Cheikh da Calaw Sekk ba gay.
Manjaare manjaare bor sa njaay waliyu la.
Ndeysaan.
Manjaare bor sa njaay Cheikh de Calaw.
Cheikh Diop Paal.
Cheikh Diop borom Paal.
Ma ca def def yu baax yi ca dëkkam.
Social.
Tubarkalla.
Waaye nag per, Sénégal yàlla na fi Yàlla def jàmm.
Amin.
Di gërëm koo xamante ne ni footballeur la. Bugg ko tudd turam.
Waaw.
Ndax parce que darki démb dafa def action boo xamante ne bugguma koo nettali.
Lu baax ku ko def nu wax ko.
Waaw.
Ndax ñu ko mën te defuñu ko.
Waaw, ndax tarkalla am benn xale bu feebaroon. Tarkalla fan yi gisam ngeen.
Waaw, mooy tam lakkoon.
Waaw.
Lakk yu metti yi.
Waaye kaka faj yëkkati na som bu bari def ca.
Ndeysaan.
Yal na ko Yàlla defal jàmm.
Njaay.
Amélie, Waaw, yëkkati na som bu bari def ca te buggul kenn ku tudd turam.
alal loolu lay jariñ. Bu la suñu borom dénkeeb koom, da nga cey dimbali néew di doole yi.
Waaw.
Xaalis bi joxunu la ko rek pour nga ne mugg ak moom.
Ak sama beneen jigéen tamit boo xam ne moom tamit buggul ko tudd turam.
Tubarkalla.
Def na ca.
Ndeysaan.
Yal na la Yàlla defal jàmm.
Amin waay.
Amélie, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax.
Amin waay. Nit ñi dañ koo soxla, Njaay.
Waaw.
Bari nañu ci lali hôpital ñoo xam ne nii soxla nañu dimbal. Borom alal yi léeg-léeg na ni xëy di dem ci hôpital yi, wër saal yi, jër ordonnance dem ca pharmacie ya jënd ko, jàppale nit ñi.
Parce que tey ci suba maa ngi seetaan soxna Evatra la dame.
Njaay, alal dañ ciy dimbalee.
Soxna Evatra, la dame de valeur.
Alal dañ ciy dimbalee.
Di soxna su baax doon na ci thème moom ñoom doy baan tey def nañ ci thème bu am solo.
Ci loolu damay profité, dinaa la présenter sama jigéen bu baax.
Kan ci?
Ñu koy wax soxna Mariama Goñ. Koo xamante ni day def te li muy def te Yàlla rek a tax mu koy def. Discrètement. Bëggul sax ma tudd ko.
Comme soxna Awa Jara.
Mais li nga da ngaa fi nga dugg a tax. Vraiment ma dugg fa, danaa la fa yóbbu yàgg per. Mu teral leen.
Mu ngoog.
Ndax ndey daara la. Te jigéenu alxuraan la te nit ku baax la. Danaa leen fa yóbbu mu teral leen.
Ndeysaan, comme soxna maam say Mbàkke.
Yow ku baax nga.
Moom sëñ Cheikh Say, moom sëñ Soy bu.
Waaw, ku baax gi.
Dañoo baax.
Ku am yéene jël nit yóbbu ko nu teral ko.
Dafa baax. Kañ la léegi la ñuy defal.
Ayca Njaay, ndeysaan, tubaarkàlla, ñu kontaan ca moom, dëkk ca moom.
Adja, ñu ngi koy nuyu.
Waaw, Adja ñu ngi nuyu, waaw, ndeysaan sunu assistante bi.
Yal na Yàlla defal la jàmm.
Yàlla na Yàlla defal jàmm ba nga toog ci plateau yi nii. Tubaarkàlla, borom baax la. Ndeysaan, xel comme boutique Njaay moo fi jaar.
Ma per.
Moo jaar ci yow, jaar ci man. Xel comme boutique ba ci casquette bi.
Yóbbu fa Vieux Diouf nag.
Vieux danaa la fa yóbbu.
Nañ fa yóbbu Vieux Diouf.
Mi ngi Médina, rue 17 angle 18, ca wetu fa ñuy jaay kayit yu bari yi.
Waaw, te kooku sax sama xarit la.
Waaw kay, mi ngi noonu.
Dañuy jaay këyit yi xale yi jànge.
Mi ngi noonu. Seen numéro téléphone 77 la, 802 80 07 wala 77 515 88 35. Boo bëggee yërey été rek comme li ma sol nii, ànd ak ay casquette, te ñoom t-shirt bu maanaam t-shirt lu la jaay ànd naa casquette am. Chemise yaa ngi nii comme bi Njaay sol. Nun daal dañ noo woo rek nanu kaay nu solal leen. Yàlla leen Yàlla defal jàmm. Di leen nuyu bu baax a baax waa Xelcom boutique ca Médina, rue 17 angle 18. Téléphone 77 802 80 07 wala 77 515 88 35. Mu nekkoon seen émission seetu bi, mu di Père Boukhar Ndiaye. Tubaarkàlla, ñu amoon sunu gan ma fëri.
Khady Gakou.
Ni leen koy waxalee rek.
Am na kuy def anniversaire, Khady Gakou.
Khady Gakou.
Waaw, joyeux anniversaire Khady Gakou.
Waaw, Waaw, happy birthday.
borom loolu monnaie bi. Khady Gakou Ak Soda, sunu xarit bi ñu dajaloon sànq.
Soda, tubaarkàlla.
Waaw, Soda, happy birthday to you, borom Yoff, yal na la Yàlla defal jàmm.
borom Yoff. Tubaarkàlla, tubaarkàlla. Yàlla Yàlla defal ñëpp jàmm.
Di jigéen ju am jom.
Bu ko defee Vieux Diouf mayaat nu ma fëri nu tàggoo ko.
Baby, ma yow laa bëgg.
Xool naa ko, gis naa ni sa xol bi man rek maa ci ne.
Xool naa ko, seet naa ba seet ko, ah chéri, bëgg naa la.
Nopp naa la, gis naa ni sa xol bi man rek maa ci ne.
Xol bi bëgg du tàggoo.
Mbëggeel ñaar a ko sekk.
Ko bàyyi naa gaj sama loxo.
Affaire bi xol la.
Su ma wéetee xalaat la, sama xol dafay neex.
Xol bu bëggee kontaan.
Dema ree ma di la reetaan.
Ma lay xool di kontaan.
Dema xool ma di la xool.
Chéri, yaa may reetaan loo.
Ndax xol su gisee kii mu bëgg kontaan. Gis bëgg Yàlla koy def si jaam.
Min ba ci jikko lay doon ba tax na ñaar ñu bëggante.
Wax jama mbaa bëggal. Xool naa ko, seet naa ba seet ko.
Chéri, yow laa bëgg.
Ni ma la bëggee boo koy xool sax.
Yoo romb na mbëggeel.
Man xool naa ko, seet naa ba seet ko. Ah chéri, bëgg naa la.
Gis naa ko, xool naa ba xool. Ah chéri, nopp naa la.
Yow kaay waay, yow ñëwal.